Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Am na solo. Ku ne xam ne ñu ngi jëm la 30 juin, incha Allah. Moom mii di Père Abdou Bakhoum war a indi Ama Baldé mu jàkkaarloog Gris Bordeaux. Fu ngeen toll ci wàccaay?
Sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu yóbbuñ ci bés ba. Di ñaan Yàlla rek muy ñaari mbër yëpp, muy Ama ak adversaire am ak promoteur bi ko tëgg di Baye Ndiaye. Di nuyu bu baax itam, wax dëgg Yàlla, ku mel ni Ibrahima Diop, Kajoor Production. Di nuyu bu baax waa Pikine, di nuyu képp koo xam ne kii rek mu yaa xam mu yaay ménager way promoteur war kenn. Làmb nag buñ ci tolloo fii, dafa am loo xam ne il faut yu ci bëree bëri mën naa ne ñu moytandiku ko rek quoi, surtout yéen journalistes yi. Su ko defee wàll wi nga xam ne moom la mbër yi war a def itam, ñu am tranquillité mën koo def. Am na ci laaj yoo xam ne yi boo ko laajee mbër mi, nit mën na la mere sax, mere ko te fekk na ca cat la lay doon, bala nga ko réparé waat làmb ji jàll. Moo tax yu ci bare bari dañ leen di sant bu baax, ndax itam wax dëgg Yàlla yéenay médiatiser affaire yi ba combat yi bari kile. Ñoom Aziz nag mën naa ne samay rakk lañu, sama jarbaat lañu, sama doom lañu, ndax yàgg na ma ak ñoom, ndax du benn, du ñaar, du ñett buñ toog di waxtaan yu ci bare bari maa ak moom, surtout Baye Ndiaye, ñoo ñëpp boobu ay xale lañu. Kon dañuy wax rek ñaan Yàlla Aziz moom itam journée boobu Yàlla mu nekk journée boo xam ne bii moo dàq ci journée yi. Te 30 nag moom dañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, Yàlla yóbbu ci ñun ñëpp. Incha Allah ñaari mbër yëpp wér ñëw bëri si ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla sunu ba ànd ak ñun ci bés ba, ki nga xam ne mooy am sa borom may ko ndam lu rafet, lu neex, lu yaatu. Loolu laa bëgg.
Am na solo. Tey Ama voyage yi woon ñibbisi, tey ba mu ñibbisee, Père Abdou Bakhoum, ban Ama Baldé la gisaat?
Ama moom xam nga wax na leen ko sax, na leen daal ñël combat, yéen ñëpp xam nañ ne parewul, mais Yàlla dogale noonu ay mbir. Yàlla moom mooy dogal ay mbir yi ci bare bari am bi mu ko jaaralee. Mais wax dëgg Yàlla ku ko gis mësul ñëw ci làmb sumeeku nga di ko naa kii new nangam. Xëy na ci combat bi passé rek la ñuy mën a remarqué ne xëy na ni mu war a mel Ama ma ñu gis xamoon ñëwul. Day ñaan Yàlla ci kattanu Yàlla, Yàlla yóbbu ñu nag le 30 ci kattan yi ñu jox rendez-vous yëpp fii arène nationale. Kattanu Yàlla bu mu ñëw ngeen xool bu ko di ngeen xam ne wax dëgg Yàlla moom it jëlul xaalisu jàmbur rek tëdd ni nelaw, dafa jël uniquement pour liggéey bu ci bés ba, ñaan Yàlla may ko ci ndam mu continuer yoonam.
Mais temps yi jafe na de, dafa mel ni dafa laqatu, mel ni combat bi jaral na Ama Baldé.
Mais c'est normal parce que am na staff boo xam ne bii boo ko amee boo la déggalee lu mel nii rek nga mën a def, parce que moom it xale la boo xam ne bii déggal na ay magam, mu déggal na ay kilifaam, te bari na ci bari loo xam ne lii mën naa ne pour moom mu continuer ko di ko def te boole kook di dégg ay ndigalam, day gis ne rek avancement la ci jëlee, ndax làmb moom moo xaw a fiir, loo ko boole rek mu bàyyi la dem an dem yoonam.
Macha Allah. Adversaire bi temps yi dañu gisaat beneen Gris Bordeaux Boo xamante ni moom it jël na combat bi au sérieux, parce que Gris Bordeaux moom ñibbisee, moom it ku ne gis na Gris Bordeaux, macha Allah, beneen Gris Bordeaux lañ gisaat tey. Loolu lan la def ci yéen?
Mais loolu la ñu bëgg ñun, ndax da Yàlla loolu la ñu bëgg. Waaw, billaay, ndax itam ñëw fekk kuy kalaj kalaj ñuy bëreeg moom, wala kuy lafar lafare ñuy bëreeg moom, bëgguñu lool. Dañoo bëgg Gris bu taxaw, boo xam ne day ñëw mu wóor la ne Gris mii soo ko daanee, Gris vrai bi nga daan. Daanoo Gris boo xam ne bii dañ naan ki nga daan xàmmee bu ñu ko. Dañoo bëgg bu ñëwee ñi ko xam démb ak barki dem xàmmee ko. Mu def na mu daan def. Ñun tam ñu def ko nañ ñu xàmmee woon. Ñu def nañ daan def. Ñu ànd daje ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Ndam, waaw.
Am na solo. Mais tey Pikine Fass wala sax écurie Fallaye ak Fass, saa bu ñu dajee day metti, coow li day bari. Lan mooy waral loolu?
Loolu moom yàgg na. Loolu moom fi la ñu ko fekk nag, mais Yàlla dogal na écurie bi, écurie yi dañ doon écurie yoo xam ne yi jaayante affaire la doon jaayante affaire. Bo parce que nante yi bëri woon nañ ci biir. Dirigeant yi itam di ay cark yoo xam ne yi jamono boobu lu ñu bëgg a xam Ndakaaru xam ko. Département Pikine ak Dakar Cap-Vert nga xam ne sorewuñu. Seen nit dañ daan jaxasoo di dem di ñëw. Bu dee goxu Pikine bi da nga daan gis sax ñoo xam ne ñi dañoo dëkkoon Pikine fii, sance fa, dëkk fi, am fi ay kër di supporter Fass. Parce que bari na ci kër yoo xam ne yi Dakar la ñu jógee nag, ay ñaay cokkeer ak ay Baay Gayndeek yu baree bari ba ci waxi naan gi ak yu ci bari. Foofu la ñu jógee toxu si fii. Donc seen nit ñooña nag, mag ñooña ba ñu jógee foofa, ñooña rek la ñu xamoon. Bi ñu ñëwee itam loola waral xëy na ci bare bare ñu ci bari ñu féete boor booba. Waaye nag bi xale yi màggee nag da gën a mbullee ñaay nag, ndax diggante bi xale yi dañoo màgg ñoom itam juddoo fii Pikine, ndax 52 ba léegi ñu sanc Pikine. Da ngay gis ne nag ñi juddu woon 52 léegi ay màggat la ñuy dox a peege. Kon donc xale yi fi juddu, seen i waajur jur leen fi, ñoom ci màgg di def sport. Attention, bu ñu dajeek waa Fass, ah, dañuy mel ni nag ndax goxu gox la, koño koñ la, mu ngi mel ni affaire nawetaan yi, goxu gox, koño koñ la. Loolu waral bu ñu mësaa daje dëkkante dong, bu ñu ko defee làmb la.
Làmb la.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais tey Ama, lan moo ko war ci combat? Parce que Pikine ñenn ñi nee naan Ama Baldé défaite interdit la, défaite moom waru ko ci làmb ji. Tey loolu est-ce que du sas ci ki nga xamante ni mooy Ama Baldé?
Waaw, xanaa sëriñ Baye Naar, maa ngi lay nuyu, Naar Fall Baye Khady, maa ngi lay nuyu rek nga sàkk ma ci ñaan moom tam ñu may ma ci ñaan saa borom may ñu ndam, ndax Yàlla la ñuy ñaan nag, moo borom jaam ñi, moom la ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla rek ci bis ba mu ànd ak ñun. Loolu la ñu bëgg. Ndam moom Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi, ku mu ko jox kooku kenn mënu ci dara. Dañ ñaan Yàlla jox ñu ko ci bis ba. Loolu la ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla. Waaye muy Gris Bordeaux ak ku mu mën a doon, ñun bu ñuy bëree ci ak yow itam dañuy def li tax ñu daan la. Dañuy entraîner, préparer, dañuy war a préparer, ànd ak suñuy bokk, ànd ak suñuy am di jàmm. Pikine cinq ñu topp ànd ak ñun, dañu souhaiter bonne victoire. Ñu ne ci suuf di yëngal, ñoom ñu ne ci kaw di yëngal. Kon nag làmb la joo xam ne ci Pikine dër bi Fass, looloo mas a am ci àdduna. Ñii fii des yëpp, xam nga maa ngi dégg sax ñu naan Parcelle, mais Parcelle fii lañ jógee, man maa leen yoroon di leen yóbbu làmb.
Waa Parcelle.
Waaw. Ñoom guy, ñoom nekka, ñoom Maîtrise Moussa Dioum, ñoom sos mi ak bari na ak booy ba nu mu tëti, bari na ci ñoom Dolf, ñoom ñëpp ñoo leen yoroon fii, Xaadim Gajaga. Kon bu Yàlla dogalee tey jii ñoom ba ñu am ba Yàlla dogal, gis nga tey ba ñu naa roi des arènes mbaa nga Parcelle, ñun dañuy gis rek ne garab la rek, benn car bi moo jaar la ba foofu. Bi fii itam c'est la même chose, moo taxal combat bi xaw a, combat Modou Lo bi xaw a kii sax, gis nga mu am traîné traîné bu xaw a doy waar, ndax ak médiation yi ci mujjee ànd, kenn ku ne ci yaa ngi def sa pexe pour Yàlla may na ndam. Mais wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, waaye daal Pikine Fass moom moo doon derby normal.
Kon waajal Gris Bordeaux moo gënoon a metti waajal Modou Lo?
Non, c'est la même chose, parce que benn mu ne ci booy koy waaj, il faut nga entraîner. Il faut nga entraîner, il faut nga dem def li nga mën sa kéemtalaay kattan pour am ndam. Yaa xam ak lu mu mën a doon, parce que ndam nag jar na lu ne. Am ndam moom dafa jar lu ne. Dañ ñaan Yàlla nag ci kàttanu Yàlla, comme waa Fass dañoo bari coow lool daal, wax ji bari na lool daal, te itam dañu ñaan Yàlla daal, ndax wax dëgg Yàlla signature bu neex nga def ko, arbitre bi nga taxaw itam di xaar attaqué wala di xaar ay kii la, ñun amuñu xaar, amuñu temps booba.
Leen temps taxaw di xaar.
Non, dañuy liggéey si. Dañuy liggéey si.
Ama dafa ñëw pour diriger Gris.
Non, dañuy liggéey si mu kàttanu Yàlla. Wax dëgg Yàlla moom, ku ñaa daa jëm bu jëm génn porte beeg génn porte beeg. Ah, yor sa ñaari jeeg yor ko toog. Dañuy toog rek ne jàpp ne ci kàttanu Yàlla bu soobee Yàlla. Ah, ndax ñun bi ñu jàng nag bëree, dañ doon wax naa ku dégg bàyyi rek mënoo maa daan. Man ñun noonu lañ doon def ñun.
Loolu ngeen doon
Suñuy mag loolu lañ daan wax, dañuy wax ne ku dégg bàyyi mënoo maa daan. Waaw, kon nag ah dafa naa ko yore ñaari jeeg. Nga nag wax dëgg Yàlla.
Am na solo. Tey fi may tëjee ak yow mooy ku ne xam na ne Assane Ndiaye borom Bawol Production moo woote le 27 juillet, war a féete 20 ans yi nga xamante ne def na ko ci làmb ak Bawol Production. Tey boo ñu doon wax tuuti ci ki nga xamante ni mooy le promoteur Assane Ndiaye, mu war a féete 20 ans am le 27 juillet, loo ñuy wax ci moom?
Waaw, xam nga ñoom Assane dama bokk ak ñoom loo xam ne mën naa ne bokk ma ko kenn ci promoteur yi, ndax maam ñoom ñoo bokk Serigne Touba, ñoo bokk Bawol. Ñoom ndax dañu war di am bu journée bu ñu am ñu dugal ma ci nag, wax dëgg Yàlla, ndax itam aw ma kenn ku leen ëpp mook Petit. Nga xam ne Petit moom maak moom ñoo bokk min penc muy juddoo. Kon bu Yàlla dogalee ñoom itam ñu toll foofu, ah dañu ñaan Yàlla rek ñu gën a yàgg, loolu gën a yàgg, gën a yaatu, ba seeni sët teewe ko di ko seetaan yi, ñoom ñu toog ca kër ga naa ñu naan maam tey làmb ja neex na. Loolu la Yàlla di ñaanal képp koo xam ne kii itam yaa leen defal lu mel ni teraanga ak yooyu, wala lu mel ni lu ci def luñ ci war a def nga def ko ca ci lu baax. Dañ ñaan Yàlla bu demee ne loo ci def ren, bu déwénee nga am lu ko ëpp, ndax xale yu yaru lañu. Te itam gis naa ne daal vraiment ñu ngi béy seen waar ci làmb ji. Te loolu noonu wax dëgg Yàlla mënoon nañoo découragé nag defi leneen, ndax kenn ku ne ci am na loo ci loo yëngu loo xam ne li boo ci yemoo ndax di nga ci am xaalis, waaye da ngay gis ne bëgg a dimbale xale yi moo tax ñoom itam ñuy génn seen ñaar dërëm ak seen déem ak seen taxaar di ko ci def, xale yi di am lu ñu yóbbu seen i kër. Loolu daal la.
Yaakaar naa mos na tëgg sa mbër Ama Baldé.
Moom Assane. Assane waaw, Assane tëgg na am ak Papa Sow. Waaw, moom mooy combat boobu daanaka, ndax combat bi nga xam ne bii moom la mujj a bëre, doog a bëre ak Modou Lo. Kon loolu itam Assane di xale boo xam ne bii moom it wax dëgg Yàlla démb rek maa ngi ko koy wax naa ko góorgóorlu rek dina baax. Yow ni ko baax nga te wax dëgg Yàlla mosuma dégg dara nga wax lenn lu ñaaw, wax yii di am yëpp mosuma ci dégg Assane. Waaw, jàpp na njàmburam, toog na toogam, du yoon du benn du ñaar du ñett. Mu yóbbul ma, yóbbu ma bureau, waxtaan ak man ma ñibbi, mu yëkkati paas bu baree bari jox ma ne ma père demal ñibbi. Waaw, te loolu nag bu ko neexoon bañ ko cee fekk. Am na ci combat yoo xam ne sax dama daan woo naa wutal combat ndax damay tëgg sàngam ba sàngam. Te loolu noonu dama fonk rek, bëgg ma yëg ma moo tax, waaye bu ko neexoon nag mu xool defe neneen, ndax am na ménager yu bari yu mu ko war a mënal te terewul ne man xoolu loolu, damaa gis rek ne magam laa, nijaayam laa, xaritam laa, war na ak yeneen yeneen yu may boole ak ay nit yoo xam ne bari na. Dañu ko ñaan Yàlla moom it Assane rek sama borom dem may ko wér ba mu yeggale fi mu bëgg a yegg, parce que site bi nga xam ne bii mooy Baol Production, dañu ñaan Yàlla mu nekk télévision bu mag, ndax loolu nag moo suñu fierté, bëgg naa ko trop. Ñu ne lii ku moom, ñu ne doomi Bawol, ah damay ñaan loolu ci kàttanu Yàlla.
Mu tëgg ñaari mbër, Mbaye Guy gi, Moussa Ndoye. Loolu xam naa dinaa ñëw ñu yaatal ci. Mu nekk bis boo xamante ni bis bu nar a neex lay doon, Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi.
Waaw, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla, jàpp naa ne dinaa la ci wax loo xam ne lii doo ko dégg fenn ci ñaari mbër yi, parce que gis nga ne Moussa Ndoye dem na voyagé ne ñibbisi, gis nga ko indi état. Mbaye Guy gi itam gis nga dernier combat yi passé, gis nga ko ni moom itam di mbër moo xam ne bii moom itam bu jàppee du la bàyyi. Day bëre ak yow, du tàqaloo ak yow tànk jël amut. Loolu nag ko am décision, am fulla ak fayda ci li ngay def te bëgg ko. Loolu moom moo war ñu bëree bëri mbër di bëree noonu. Waaye day combat boo xam ne bii combat bu neex la. Combat boo xam ne bii jàpp naa ne bu ñu ne rënkum rek di nga gis xam-xam, ndax Moussa Ndoye toj na mbapat yi te gis nga fi ba mu jaar ak ñoom Tonnerre, gis nga fi mu jaar mbër yu baree bari yoo xam ne gis nga den ni mu bëre ak ñoom, daf leen bëre daan leen jéggi leen. Bu la war Alioune Seye 2 champion boobu nga xam ne Alioune Seye 2 ku ko daan rek xam nga ne daan nga champion. Waaw, kon nag combat la boo xam ne bi daal jàpp naa ne incha Allah bu gën a jege si soo ñëwee nañ ci waxtaan. Soo Yàlla.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup, kontaan naa bu baax, di nuyu bokk yëpp nag, rawatina waa Pikine, di nuyu bu baax a baax internet yëpp yoo xam ne ñu samay xarit la ñoom ñëpp nag, waaye Bawol nag da ciy jiitu nag. Waaw, ndax ñoo bokk Bawol.
Am na solo. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag suñu père Abdou Bakhoum, di ko remercier waat ci yombal gi nga xamante ni yombal nañu ko, ndax yaakaar naa jamono ji temps yombul, ñu woo ko mu ne ñu ñëw leen ñu waxtaanee ko.
Di ko ci remercier waat bu baax a baax a baax. Di bëggee ñëpp, di bëggee le caméraman Aliou borom gàddaay, di rafetlu bu baax a baax li nga xamante ni mooy liggéeyam. Nee naa leen ñun ngeen di gis ci écran yi, mais liggéey bi gën a metti moom moo koy def, Aliou. Di wax gars yi rek nañ ko ñaanal loxo bi gën a wér, bu ko defee image yi di gën a leer. Te ngeen wax ko nag, yaa ma gën a xam, mu takki soxna. Célibataire gi yàgg na trop te metti na. Am leen jom, yàgg ba du te takki soxna. Di bëgg ñëpp maamu.